Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Waaw, ñoo ngi dellu siwaat nag ngir leeral masala bii nga xam ni muy Ahmad Lo, muy Medoune Diop, muy beneen wahabi bu mën a doon mënu koo défendre. Waaye dama koy leeral topp fi Ahmad Lo jaar ci waxam ji ak fi mu jaar ci mbindam mi. Loolu lay ñëw indi ci ay leeral. Mu wax ne laa ilaha illallah zikar la, waaye dafa am fuñ koy zikkare ak nuñ koy zikkare. Loolu la Ahmad Lo wax ci waxam, dafa am fuñ koy zikkare ak nuñ koy zikkare. Ma ne xawma fuñ koy zikkare ak fuñ ko dul zikkare de, waaye jàkka moom dees na ko fa zikkare. Benn mu ne subhanallah zikkar la, mais dafa am fuñ koy zikkare ak nuñu koy zikkare. Ma ne xawma fuñ koy tere, waaye jàkka ja bokku ca. Naka noonu allahu akbar xawma fuñ koy tere, mais kenn du ko teree ku ko wax ca jàkka ja. Loolu benn point la. Ci biir waxi Ahmad Lo dégg ngeen ko mu wax ne Ibnu Mas'ud bi mu gisee gaañi moom taalibeb Abu Musa al Ash'ari la. Léegi foofu benn question laa koy posé, ndax saxaaba yi dañoo amoon ay taalibe ci biir saxaaba yi? Foofu fu ma ta taxaw seetlu la, dégluwaat, tegaat leen audio Ahmad Lo bi ngeen déglu li mu wax. Nee na saxaaba yi nee na benn taalibe Abdullah ibn Mas'ud moo ko woyi, te ki ko woyi mooy Abu Musa al Ash'ari. Léegi saxaaba yi kon dañoo amoon ay taalibe ci biir saxaaba yi. Kon loolu ab laaj la boo xam ne moom Ahmad Lo wala képp ku koy ngemb na nga indi tontu ci loolu, ndax saxaaba yi dañoo amoon ay taalibe ci biir saxaaba yi. Loolu lenn la. Ñu continuer. Mu ne saxaaba yi li ñu déggoon, mu ne dégluwaat leen son bi, mu ne saxaaba yi li ñu déggoon ci laa ilaha illallah joojee gaa yi di def ca jàkka ja ak subhanallah ya, nee na saxaaba yi lañ ca déggoon mooy ne daf leen di alak, maanaam seenu alkandee ci nekk. Astaghfirullah. Dégluwaat leen audio bi bu baax a baax. Balaa may ñëw ci xadis bi, da ngeen déglu li mu wax, ngeen décortiquer ko point par point. Léegi ñaata saxaaba, kan ak kan, na ma limal kan ak kan ñoo déggoon ci ne laa ilaha illallah jooju ñuy def ci jàkk ji daf leen di alak? Kan moo amoon dégg-dégg booba? Abu Musa al Ash'ari mi ñu sosal moo déggoon loolu, wala Abdullah ibn Mas'ud mi ñu sosal moo déggoon loolu, wala yeneen saxaaba yi fi yonent bi bàyyi woon ci 124 000 saxaabi yoo xam ne ñoom fekke wuñ, yëguñu, tinuñu ci sos yi, ñoom fan lañ waxe ne laa ilaha illallah ci biir jàkka ak subhanallah ak allahu akbar ci biir jàkka day alak ña koy def? Loolu duñ ma indil mukk fu mu amee, doonte la dañ ko doon matu 2 at jàng téere yi ba ñu jeex, loolu duñ ma ci indil benn firnde. Bàyyeeguma Ahmad Lo, dama koy topp point par point, dama koy topp point par point. Nee na Ibnu Mas'ud bi mu ñëwee mu ne leen dem leen ngeen lim seen bàkkaar. Loolu amul ci hadis bi. Dem leen ji amul, dem leen déedéet, ci jàkka ji la leen bàyyi ñu toog fi, amul. Parce que bu ne leen dem leen, dafa mel ne kon dafa ne leen génne leen jàkka ji ngeen dem feneen ngeen lime fa seeni bàkkaar. Dem leen jooju amul ci nas bi, du ci nas bii ma tiim ci téeréem bi, du ci beneen nas bu mën a doon, ndax nas yi ci ñëw yëpp yër naa leen, maraaja yëpp yër naa leen. Kon foofu ba tey Ahmad Lo tarxiis na, te bu ko ci Medoune Lo toppee ànd ak moom dugg ci mbooy gi. Kon foofu moom dem leen amul foofu. Mais doonaa dellu si waat ci hadis bi. Nee na Ibnu Mas'ud ne leen lu baax day du sànku fa Yàlla, lu baax du sànku fa moom. Ibnu Mas'ud waxu leen loolu. Loolu yi Ahmad Lo wax ci audio bi ne Ibnu Mas'ud loolu la leen wax, Ibnu Mas'ud waxu leen loolu. Danaa liir li nekk ci taqdisul ashxaas. Texte baa ngi nii ma tiim, feuille bi, page bi dama koo tiire génnee ko, mi ngi nii ma yor, dama koo tiire génnee ko. Kon loolu ba tey waxu leen ko. Amma nag li Ahmad Lo wax ne yonent bi daawul daan na zikkar waaye daawu ko def ay géew nangam nangam, loolu du dëgg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ida marartum bi riyadil jannati farta'u. Ñu ne ko lan mooy riyadul janna? Mooy mu ne xilaqu zikri. Te ay waxam ci sunna la bokk. Yonent bi lu mu deful même bu ko waxee sunna la, ndax wax ne bu ngeen rombatee dëru aljanna yi na ngeen fa sàmm. Ñu ne ko lan mooy dëru aljanna yi? Dër mooy jardin. Ñu ne ko lan mooy dëru aljanna yi? Mu ne jataayu zikkar yi, géewu zikkar yi la wax. Xilaqu zikri, xilaqu zikri, Xilaqu zikri, géewu zikar yi, yonent bi moo ko tuddal boppam ci làmmiñu boppam. Kon kenn mënu la dàq géewu zikar, loolu yonent bi tuddal na ko boppam. Léegi nag am na loo xam ne Ahmad Lo da koo dindi ci waxam ji, te mi ngi ci taqdisul ashxaas, danaa ci egsi. Mooy Ibnu Mas'ud dafa ne leen lim leen seeni bàkkaar, ma warlul leen, ma garantiral leen seeni yiw, dara du ci sànku. Loolu baatu ma garantiral leen seeni yiw dara du ci sànku, loolu Ahmad Lo daf koo effacé ci waxam ji, waxaalewu ko, waaye loolu mi ngi ci téeréem ci page 245 ci asar bi. Léegi nañ ànd leen ak man ñu ñëw ci asar bi ñu càmbar ko. Dégg nga, ñu càmbar ko. Ahmad Lo lii la bind ci téeréem, dafa wax ne ad-Daarimi moo génnee ak Abu Musa al, moo wax ne Abu Musa al Ash'ari moo wax Ibnu Mas'ud, moom sax Abu Musa taalibe Ibnu Mas'ud la ko def, xëy na loolu lu bees la. Mu wax ko ne inni ra'aytu fil masjidi qawman xilaqan julusan yantaziruna as-salaata wala qawman xuluqan. Mu ne gis naa ca jàkka ja, nee na Ibnu Mas'ud, Abu Musa al Ash'ari moo wax Ibnu Mas'ud ne ko gis naa ca jàkka ja, waxul koñu jàkka ja de, moo tax ñi naan koñu jàkka ja waxuñu dëgg. Ca jàkka ja gis naa ca jàkka ja fil masjidi, xoolal déglul arab bi nii la mel, inni ra'aytu fil masjidi qawman, gis naa aw nit ca jàkka ja ñu géew di xaar julli. Mu ne fii kulli xalqatin rajulun wa fi aydihim xasan, mu ne géew bu ci nekk benn waay ma nga fa, ña nga yor ay jembraay, fa yaqulu kabbiru mi'a fa yukabbiruuna mi'a, fa yaqulu hallilu mi'a fa yuhalliluuna mi'a, fa yaqulu sabbixu mi'a fa yusabbixuuna mi'a. Maa ngi tiim taqdisul ashxaas fil fikri suufi, te su ma paree du ma yem foofu, danaa génnee page bi photo ko dugal ko ci majmua bi, ngeen xool li nekk ci page bi pour muy leer. Ñun suñu wax jalu muus la, ku wàqi rek gis. Waaw, lu ñu wax dañ ciy duut baaraam ndax kenn jaraluñu ko. Dégg nga, mu ne afala amartahum an yauddu sayiatihim. Dégg nga, nee na Ibnu Mas'ud bi ko Abu Musa al Ashari ne gaañaa nga ca jàkka ja def ay géew di zikkar allahu akbar 100, la ilaha illallah 100, subhanallah 100. Nee na Ibnu Mas'ud dafa ne ko afala amartahum an yauddu sayiatihim wa damintu lahum an la yadia min xasanatihim shay'un. Dégg nga, nee na mu ne leen xat lu tee nga digal leen ñu lim seeni bàkkaar, buñ ko limee wa damintu lahum, ma warlul leen man Ibnu Mas'ud ci waxi ngóor si, ma warlul leen an la yadia min xasanatihim shay'un, ne dara du sànku ci seen yiw, ma warlul leen ne dara du sànku ci seen yiw. Foofu nag fi taxaw seetlu. Kon ndekete boo nekkee ci jàkka di lim say bàkkaar, Ibnu Mas'ud moom moo la garantiral na saw yiw dara du ci neen, lépp dara du ci sànku. Est-ce que seetlu ngeen Ahmad Lo li mu wax ci ay waxam? Moom dafa ne Ibnu Mas'ud ne leen ndax yàlla dara du sànku fa moom. Astaghfirullah. Léegi Ibnu moom moo tax yéen su ma ne leen Ibnu Ahmad Lo ndax moo bind téere bi di ci sikk sàkk, war ngeen am sikk sàkk yéen itam ci loolu. Xoolal jumla bii nga xam ne daf koo bàyyi, xoolal afala amartahum an yauddu sayyi'atihim wa damintu lahum an la yadia min xasanatihim shay'un. Xanaa lu tee nga digal leen ñu lim seeni bàkkaar tama warlul leen ne seeni yiw dara du ca sànku. Nga jumla boobu déggu leen ko ci waxi Ahmad Lo ji de, mais xanaa léegi nag loolu même ku ma gëmul sax waxtu wu ma photo page bi dugal ko ci majmua bi, bu ngeen ko liiree gis ko. Te xanaa ku gëmul ne page bi mooy taqdisul ashxaas, soo xoolee numéro page bi ubbi xaaj bu njëkk bi dem fa, xanaa da nga ko gis. Firnde yu gën a leer yi may joxe amul, li may wax nii lu ko gën a leer amul. Waaw, lu ko gën a leer amul. Léegi jumla bi wax naa la ne Ahmad Lo da koo jël, mais Ibnu Mas'ud yemul foofu de. Li mu wax Abu Musa ne ko tee nga leen a waxoon loolu, moom dal dafa daal di jóg dem wax leen loolu. Nee na summa ata xalqatan min tilka al xilaq, nee na Ibnu Mas'ud daal di dem ci benn xalqa ca xalqa yooya, fa waqafa alayhi, mu taxaw fa ñoom. Kii Ahmad Lo nag nee na ba mu ñëwee xaw ma kan, ñoom ñaar kenn Ahmad Lo wala Medun, am na ci ku ne ba mu ñëwee def ne hey, ñëpp na tekk. Fii nag dafa wax ne summa ata xalqatan min tilka al xilaq, nee na Ibnu Mas'ud dafa dikkee benn xalqa ca xalqa yooya, fa waqafa alayhim fa qaal ma hada alladi araakum tasnaun. Nee na mu taxaw tiim leen, fa waqafa alayhim, mu taxaw tiim leen, Ne leen ma hada alladi araakum tasnaun, li ma gis ngeen di ko def lumu? Qaalu, ñu ne ko yaa aba Abdarahman xasan nauddu bihi at takbir wa tahlil wa tasbih wa tahmid. Ñu ne ko yow Abu Abdurahman, lii day ay jembraay la yoo xam ne dañu ciy compter sunuy allahu akbar ak sunuy laa ilaha illa allah ak sunuy subhanallah ak sunuy alhamdulillah, maanaam subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar ci benn xalqa bi de, bokkul ak mu naan mu ñëw jàkk ne xëy ñëpp na teg. Qaala, nee na mu ne leen, nee na Ibnu Mas'ud ne leen fa uddu sayi'atikum, lim leen seeni bàkkaar. Gis ngeen wax bi, Ibnu Mas'ud ne leen fa uddu sayi'atikum, lim leen seeni bàkkaar. Mbokk yi, kaay leen ñu teg sunu baaraam foofu ñu taxaw. Lim bàkkaar nuñ koy defee? Léegi benn waay boo xam ne bàkkaar yi mu nekkee woon mooy da daan tëddeeg ay taalibe, ak benn waay boo xam ne da daan njaalo, ak benn waay boo xam ne da daan sàcc, ak benn waay boo xam ne da daan tux, ak benn waay boo xam ne da daan naan sàngara, ak benn waay boo xam ne da daan sàcc, ak benn waay boo xam ne day fen, ak benn waay boo xam ne jëw lay def. Kooku boo nekk limal say bàkkaar, lu muy wax? Lu dul sàccoon naa, tuxoon naa, njaalo woon naa, jëwoon naa. Loolu doo nga lay wax, parce que loolu ay bàkkaaram, loolu lay lim. Léegi fa uddu sayyi'aatikum mooy lan? Lim leen seeni bàkkaar. Léegi Ahmad Lo daal di fiy wax ne dafa ne leen dem leen ngeen lim seen bàkkaar, fekk leen ci jàkka ji ne leen dem leen, ñu doon xaar julli mu ne leen dem leen. Maanaam Ahmad Lo li mu dafa tadlis boo xam ne moo gën a garaaw sax li mu bind ci téere bi, ci waxam ci li mu wax moo gën a garaaw, parce que tadlis la joo xam ne xasaw xunnu la def. Parce que lim leen wax ne leen dafa ne leen dem leen ngeen lim seeni bàkkaar. Xanaa kon fu ñuy jullee, naka la ñuy xaaree waxtu julli di dem di génn jàkka ji jëm fan? Yàlla al asaf, yàlla al jahl, wa yàlla safaha, wa yàlla suu al adab. Koo xam ne ñàkk nga teggin, di ñàkk teggin zikkar ba yegg foofu, ba pare bëgg kuy wax ak yow wormaal la. Léegi Ibnu Mas'ud ne leen fa uddu sayi'atikum, lim leen seeni bàkkaar. Mbokk yi, damay bañ ngeen fàtte baatu fa uddu sayi'atikum. Bu ngeen ma dégloo, fa uddu sayi'atikum, wax leen nuñ koy defee. Buñ la waxee ne la limal say bàkkaar, noo koy defee? Ah, xanaa da nga ko lim. Sàccoon naa, fenoon naa, jëwoon naa, rambaajoon naa, yooyu bàkkaar yi de ak yu ni mel, yooyu ak yi ni mel, yooyu bàkkaar yi. Tooñoon naa, nangam nangam, boyoloon naa sama làmmiñu, nangam nangam. Yooyu ñooy lim bàkkaar, yooyu ñooy lim bàkkaar. Lu ngeen bëgg kon, fa uddu sayi'atikum, lim leen seeni bàkkaar. Xool Ibnu Mas'ud yemul foofu, nee na mu ne leen xoolal, fa ana daaminun an la yadi'a min xasanatikum shay'un. Xool mu ne leen man maa leen garantiral, maa leen warlul ne seenu yiw dara du ci sànku. Astaghfirullah. Yow nga fekk nit ki ci jàkka ji muy wax allahu akbar, di wax subhanallah, di wax laa ilaha illallah, nga ne ko limal say bàkkaar, tere ka zikkar sa ne ko limal say bàkkaar. Léegi saw yiw maa la ko garantiral. Wan yiw lay am? Man ngaa dem ca jàkka ja naan fenoon naa démb, ñu di la bindal aw yiw. Wala nga dem ca jàkka ja naan man démb jëw laa yendoo def, ñu di la bindal aw yiw. Wala nga dem ca jàkka ja naan man njaalo naa fa, sàcc naa fa, ñu di la bindal aw yiw. Ndax loolu nit dana taxaw ci jàkka wax ka fa mo ndaw jaxasoo, ndaw jaxasoo, kenn ku nekk ak sa xeetu bàkkaar ba nga def, ku nekk naan maa def bii, kii naan maa def bee, kenn naan maa def bee, ku la gën a ga. Te léegi nag bu dee benn waay boo xam ne moom fàttalikuwul ay bàkkaar yu mu def, kooku fu mu jëm moom? Benn waay boo xam ne fàttalikuwul ay bàkkaar yu mu def, kooku fu mu jëm? Léegi kon imaam yi nga xam ne ñoom dañoo maandu, imaam yu maandu yi laa wax de, waxuma n'importe quel imam, ak bilaal yu maandu yi ak yeneen ma'muum yu maandu yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom yàlla dogal na mësuñoo njaalo ci seen dund, mësuñoo sàcc ci seen dund, mësuñoo fen, xëy na maanaam bàkkaar yu garaaw yi mësuñu koo def, maanaam ay bàkkaar yi rëcc yu sew sewaan la ñuy def yoo xam ne sax pour ñu teewlu ko dafay jafe. Ñooñu bu ñu demee ci jàkka ñoom ñooñu laa yërëm, ndax duñu am luñ lim. Xam nga kan mooy mën a lim? Waa ji nga xam ne ci baar yi lay fanaan, waa ji nga xam ne ci day topp xaw ma kole dara la nge, xaw ma kii topp caga ji, waa joo xam ne dafa topp saay-saay si, waa ji nga xam ne agresseur la, waa ji nga xam ne raykatu nit la, waa ji nga xam ne lekkkatu yàpp mbaam xuux la, waa ji nga xam ne naankatu sàngara la. Waa jooju bu demee ca jàkka ja moo fay gën a bari aw yiw kon, parce que moom dana mën a lim moom, ndax dana am lum lim. Mais ilimaan ji nga xam ne bu xëyee dem ay toolam, su wàccee ñëw ci kër gi, bu julli jotee mu julli, diggante bi mu xëyee ci suba ba muy dem ca jàkka ja, lu mu fi def lu muy lim? Ndaw gaaw a pare. Kon kooku bu ñu yeexee taxawal julli lu muy lim? Dama ne baatu fa uddu sayyi'atikum mooy lan? Lim leen seeni bàkkaar. Waa léegi buñ ne leen lim leen seeni bàkkaar, kuy lim say bàkkaar doo koy defee?
Ah, defe naa rek bu ñu ne la woon limal say bàjjan, da nga naan bàjjan diw, bàjjan diw, bàjjan diw. Ñu ne la limal say maam, nga naan maam diw, maam diw, maam diw. Bu ñu ne laa limal say bàkkaar nag, est-ce que xam nga lan mooy limal say bàkkaar? Yéen wax jooju moo tax ma ne leen xadis bi jërul nekk bi naan da ngay seet ay san. Xadis bi bu ko muhaddisuna yépp buñ dëppoo woon soloo ko wérul. Loolu amul, loolu yenuwul maanaam. Dem ca jàkka ja di wàññi ay wax say ñaawteef. Danaa ñëw léegi wax leen yonent bi fi mu teree loolu. Yonent bi dafa tere nit ki di def ñaawteef ba noppi wëlbatiku di ko feeñal. Loolu yonent bi da koo tere, waaye danaa indi fi mu ko teree ci xadis bu wér cëng ci saxiixu Muslim. Kon bu ñu indee xadisu asar bii nga xam ne asaru njallaxaan la, nga lii du waxe yonent bi. Asar bii ñu indi nii aw sos la, te dañ koo sosal Abu Musa al Ashari ak Ibnu Mas'ud. Xadis bii may indi man daa wér, man daa wér, rawaahu Muslim, Muslim moo ko solo, kenn jamu ko. Kon li may indi ak li Ahmad Lo di indi dañoo soree bu'dal mashriqayni. Léegi la topp ci xadis man yéen xeetu Muhammad yéen a gaaw a alku nangam nangam, ah way xakum yaa ummata Muhammad. Defe naa waxin woowu rek moo lay xamal ne loolu waxin woowu rek, way xakum yaa ummata Muhammad, ñenn ñu nekk ci jàkk. Loolu sax bu doon dëgg la, déglu ma bu baax, bu doon affaire bi dëgg la, nga xam ne Ibnu Mas'ud moo wax wax ci, est-ce que dana fekk ab groupe rek bu nekk ca ay géew yu nekk ca jàkka ja, mu dem ci benn géew wacco yeneen géew ya, wax ak borom benn géew boobu ba pare ne leen way xakum yaa ummata Muhammadin. Loolu defe naa ku xam li ci importance bi Yàlla jox xeetu yonent bi, defe naa nit du taxaw ne way xakum yaa ummata Muhammadin, ci way xakum goo xam ne ak tuutal lay tekki ci ngir ñenn ak ñu nekk ñoo fekk ci jàkkara ñuy def lu dul noonu. Kon defe naa waxin lii boo ko jàngatee seetantal ko, dama ne li ci kanam rawuli bët. Ahmad loolu li tax muy daw di wër-wër loo xam na ko, li tax muy daw di wër-wër loo xam na ko, ndax lii mënu koo défendre, mënu koo layil, na war na téere yépp mënu koo layil, waaw, mënu koo layil parce que amul benn dalil boo xam ne mën na koo jàppale. Lu dul ñi ko mën a fi mu toll nii ñi jàng téere bi ñemewuñ koo layee, xam nga ñan ñoo koy layee? Saay-saay si nga xam ne jànguñu sax téere bi faf. Saay-saay si jàngul téere bi ñooy taxaw naan téere bi ni mu mel li ci nekk. Yow ab téere boo jàngul noo koy layile? Cheikh Tidiane Gaye dafa am lu mu waxoon lu am solo. Cheikh Tidiane Gaye dafa ne woon bi mu defee taqdisul ashxaas, daal di tudd ci téere bi, daal di lim, daal ne alkidba raqm wahid, alkidba raqm saani, alkidba raqm salis. Bi mu ko waxee ba pare dafa ne man daal su ma soñoon ku may képp koo xam ne d'accord ci li ma wax, da nga naan lii nga bind nii ne kidba la, du kidba. Ñu ne la lu tax nga ne lii ak lii ak lii, waaye gisoo ko ba pare di ko défendre moom. Loolu moom nit ki day mën a nekk naa fekk rek pour man loolu. Waaw, léegi nag ma ñëw ci xadis bi nga xam ne Muslim moo ko solo te maa leen ko digoon. Mooy Muslim dafa yonent bi dafa wax ne kullu ummati muaafatun illa al mujahirin. Yonent bi nee na sama xeet wépp dañ leen di baal, dañ leen di aafiyal seeni bàkkaar, dañ leen koy baal illa al mujahirina, lu dul ñuy béral, ñi nga xam ne dañuy béral bàkkaar. Koo xam ne buy def bàkkaar ci digg penc mi la koy def ñëpp di gis, ak koo xam ne day def bàkkaar kenn gisu ko woon waaye mu ñëw feeñal ko, moo ki ko def ci penc mi ñëpp gis a yam. Yonent bi pareegul, yonent bi ne wa inna min al ijhaar an ya'mala al abdu bil layli amalan thumma yusbihu qad satarahu rabbuhu fa yaqulu ya fulaan qad amiltu al bariha kada wa kada wa qad baata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitra allahi anhu. Rawahu Muslim. Xadis bu wér cëng ngi nii, xadis bu wér cëng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sama xeet wépp dañ leen di baal lu dul ñuy béral bàkkaar. Mu ne bokk na ci béral bàkkaar. Xoolal man li may wax day leer de, damay tiim xadis yi di wax lu leer nañ, ku ma weddi yonent bi nga weddi. Wa inna min al ijhaari, mu ne bokk na ci béral bàkkaar, an yaamala al abdu bil layli amalan, mooy jaam bi jëf ci guddi gi ak jëf, summa yusbihu qad satarahu Allah, mu xëy Yàlla suturaal ko, kenn xamu ci dara. Fa yaqul ya fulaan qad amiltu al bariha kada wa kada, mu naan yow diw man biig defoon naa nangam nangam, di wax bàkkaar ba. Wa qad baata yasturuhu rabbuhu, te moom boromam suturaaloon na ko. Wa yusbihu yakshifu sitrallahi anhu, mu xëy mbalaanum sutura mi ko Yàlla sàngi woon mu ñori ko, naan sàccoon naa. Waa léegi nag bu fekkee yonent bi nee na aw xeetam ñépp Yàlla dana leen baal ba mu des kuy béral aw ñaawteef, ku def bàkkaar ci guddi Yàlla suturaal ko, mu xëy mbalaanum sutura ma ko Yàlla sànge mu ñori ko, bu dee kooku Yàlla du ko baal. Léegi kii nga xam ne moom day dem ba ca jàkka ja di xaar waxtu julli jot, fekk Yàlla suturaaloon na ko ci ay bàkkaar kenn xamu ko, Mu daal di ñori mbalaanum sutura ma ca jàkka ja. Dama ne Ahmad Lo li mu wax nii amul tànk, amul geen. Gis ngeen xadis bu wér céng ngi nii ma jàng. Li yonent bi ci mbirum bàkkaar lii la wax, daf lay tere bàkkaar, waaye bis boo ko defee nëbb ko. Xanaa sa diggante ak sa borom mi nga xam ne dara du ko nëbb, nga tuub ci moom. Waaye bu dul loolu, sa moroomum jaam moom jërul nga koy siiwalal di ko wax ci kanamam naan maa def lii. Dégg nga, def bàkkaar ba pare di ko tiitaroo, loolu Yàlla nanguwu ko. Def ko ba pare di ko tudd, Yàlla nanguwu ko. Ku Yàlla sàngee mbalaanum suturaam, da nga koo war a sant, gërëm ko. Kon nag mbokk yi, foofu laay taxawee. Léegi nag seet leen li Ahmad Lo wax, ngeen seet li ma wax. Seet leen li Medoune wax mook Ahmad Lo, ngeen seet li ma wax. Bu ngeen paree, bu leen ca yam. Page baa ngi nii, ma di ko photo léegi ci kanam. Su ma ko photo dugal ko, liir leen page bi, ngeen xool ba xam man li ma doon liir mi ngi ci page bi wala nekkul ci page bi. Bu ngeen xoolee li ma leen wax ne Ahmad Lo da koo jël ci wax ji, loolu mi ngi ci page bi wala nekku ci. Danaa la xonqalal lim jël, dama koy souligner, xonqal ko, nga xam ne bi muy wax ci audio bi dafa jël loolu. Dafa ngeen ne buñ toogoon loolu da koy jël rek, ñu bàyyi ko naka jël nga lii. Ah, inna lillahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kaana zahuqa. Waaw, ñoo ngi dellu siwaat nag ngir leeral masala bii nga xam ni muy Ahmad Lo, muy Medoune Diop, muy beneen wahabi bu mën a doon, mënu koo défendre. Waaye dama koy leeral topp.